Am na bor bu ñu mat 150 millions bu mu bàyyi ca banque ba. Xam nga jafe-jafe am na. Loolu mooy situation Sénégal. Loolu la ñu doon fii, te lu ma yàgg wax la, professeur Daouda wax na ko fii. Loolu nag ñaar moo koy saafara. Du ma dañ di ko wax, fu ma dem dinaa ko wax, parce que la répétition est pédagogique. Ñi def lii te defuñu ko ci turu Sénégal, jaarale ñu ko Assemblée nationale, amuñu ci autorisation, c'est des criminels financiers, dañ leen war a jàpp, tëj leen ci kaso bi. Fii rek loolu amul rek, dina jafe ñuy lay ci kanamu askan wi. Amul kuñ ci war a bàyyi. Ñi ko def ñépp dañu war a layoo ak justice, parce que lu garaaw la. Ñaareel bi mooy ñun ñëpp ñu takk suñu ndigg, parce que défi yi ñu confronté, benn mooy bor bi ñu fi fekk, ñaareel bi mooy la situation mondiale. Yéen gis ngeen guerre bi nga xam ne am na fële ci Moyen-Orient. Tey ñun li ñuy jaayee essence bi, gis ngeen ni temps yële def nañu effort ba wàññi essence, wàññi courant, wàññi lépp luy produit yoo xam ne première nécessité la. Tey ñun Sénégal, li ñuy jëndee produit yooyu, njëg boobu moo gën a cher li ñu koy jaayee ci pompe, ci station yi. Engrais, wax naa léegi ci mbay mi. Démb dégg ngeen ñu ne bombardé nañu, Iran bombardé na benn usine bi nga xam ne mooy la première usine buy fabriquer urée ak ammoniac ci monde bi, mooy usine bi Qatar ñoo ko moom. Tey ICS bii nga xam ne wax naa leen temps leen dañ ko tegaat suñu loxo, mënatul am urée, mënatul am ammoniac, mënatul am soufre pour def sa production. Àdduna boobu la ñu toll. Gis ngeen fële ci Russie bi ñu sànnee seeni roplaan ci Ukraine, Ukraine fayu daal di bombarder la plus grande usine bu doon produire engrais foofu tamit. Kon àdduna ci crise la nekk, ci crise la jëm. Produit dina gën a cher, production bi dina gën a jafe. Nga boole ko bor bi nga xam ne fekk nañ ko fi, te suñuy noon Sénégal noonu ñu bëri ñuy wax ci opposition bi, jàpp naa ne noonu Sénégal lañ bëgguñu Sénégal. Suñ ko bëggoon, ñoom ñëpp dañuy takk seen ndigg, tëj seen làmmiñ, ñu jublu ci liggéey, parce que xam nañu réalité bi. Waaye noonu Sénégal ña nga bitim réew, parce que ñun révolution bi ñu woote mooy fexe ba Afrique moomaat boppam, ba Sénégal moom boppam, ba suñu alal ñu teel ko suñu bopp. Loolu neexul ñëpp. Ñi nga xam ne yàgg nañ ñoo exploité, muy tubaab yi ak ñoom seen, neexu leen. Kon tey lii ñuy def yëpp, jaarale ko ci ay FMI ak yeneen son, c'est pour ñu xoj ñu ñun ba ñu am jafe-jafe, askan wi mer génn, ñu ne ñàkk nañu nguur ga. Moo tax askan wi moo war a xam fan la ñu toll ak fi ñu jëm. Man gëw ma bitim réew, gëw ma Masamba, gëw réew noo am am doole feesoo sama bët. Man li ma gëm mooy sama askan, te askan gu gëm boppam amul lu ko mun a gàllankoor. Waaye bu ñu déggee ñi nga xam ne dañ naan jeunes yi yàkkamti leen, ñoo leen promettroon, waaw, ñaata emploi la ñu créé, ñaata, en faisant abstraction de l'héritage et de la situation, mën na jur ci askan wi ñu am ni ñu comporté woo. Est-ce que fii ñi fi nekk ñëpp ak ñi de seen biir kër, est-ce que am na kenn koo xam ne bëgg nga tey nguuru Macky Sall dellu si réew mi? Est-ce que am na kenn koo xam ne xalaat nga ñii nekk fii naan ñooy ku jege, est-ce que am na ku xalaat ñooñu dellu si réew mi? Kon li ci des mooy ñu gëm suñu bopp, takk suñu ndigg te jublu ci liggéey bi. Li ma leen mën a dig te waat ko fii, ñun duñu sàcc alal réew mi, duñu jaay intérêt réew mi. Luñ fi jaayoon dinañ ko récupérer, te li ñu war a liggéey dañ ko teg ci yoon. Balaa ngay dem di tabax ay gratte-ciel à Diamniadio, fexeel ba mbay mi baax, fexeel ba sàmm gi baax, fexeel ba ay usine am, parce que loolu mooy économie réew, loolu moo téye réew, loolu mooy créer emploi, loolu mooy créer la valeur ajoutée. Lii mooy suñu gis-gis ñun Pastef. Nañu dellu si loolu te jublu ci liggéey bi. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen encourager une fois de plus, di leen lancer un message de mobilisation et d'unité. Mobilisation et unité, parce que buñ ko defee, gisuma ku doy gàllax ndiku Pastef les Patriotes ak ses alliés. Je vous remercie.